Jërë ngeen jëf. François Mancabou ma ca barsàq, yoon di justice ma ngay càmbar ak lu ñutu anam yi mu faatoo. L'Observateur nañu waa division investigation criminelle yi ñu dénk enquête bi ñoo nga ci audition ga. Jotagum nañoo déglu ay témoins ci waxtu yu mujj yu François Mancabou ak it ci condition yu ñu ko téye woon ci garde à vue. Ñi nga xam ne ñoo ko doon faj ba mu nekkee urgence, am na ñenn ci ñoom ñu war a jano ak enquêteurs yi. Enquête dina kay nañu ci xëtamu njëkk vidéo bu 13 minutes bu procureur de la République doon wax keroog. Vidéo yooyu wax na gis nañu ko ci vidéo yi moom François Mancabou mu daw ay xel yu rëy mbëkk buntu cellule ba ñu ko dugaloon. Vidéo ba, enquête nee nañu am na ay droits de l'homme, mu di ñi ci kuréel yi sàmm àq ak yelleefu doomu aadama yi ñoo xam ne wan nañ leen ko. Wan nañu ko it waa Observatoire national des lieux de privation de liberté. Le Mandat nañu loolu bokk na ci li naqare njabootu ndem si Yàlla Mancabou. Communauté Mankaañ bi ci réew mi ñoo doon defu conférence de presse keroog, wax fa naqar wi ñu amee ci faatuk François Mancabou, wax fay lu leen neex procureur de la République Amady Diouf ba di ko tëkku ci wàllu mystique. Nee nañu fas nañu yéene dugg ci xarxa fuufa yi ngir sànk képp koo xam ne sa loxo laale na ci faatuk François Mancabou. Source nañu bu dee communauté Mankaañ bi ci réew mi dañuy tëkkuwaate Jean Marius Mancabou di bàyyi François Mancabou doone droit des Mankaañ, moom waxewul noone. Moom li mu woote moo di ak dal ak boolo boole ceeki jël lépp teg ci loxo Yàlla sunu Borom ba ñu dugal politique ci yëf yi. Autopsie bi ñu war a def ci ab néew moom François Mancabou, Les Échos nee nañu famille bi li ñu bëgg moo di ñu taxawal ab collège d'experts dénk ko ko, mooy li dal seenum xel. Xel xalaat yu bari ñoo ngi ba léegi ci Pape Mamadou Seck mi évadé woon ca pavillon spécial. L'Observateur di ñu xamal ci xëtamu njëkk ne waa police ñoo ngi koy wër. Keroog rek amal nañu ab descente ci cité Aliou Sow. Campagne électorale bi gaañu nekkee ngir waajal wote député yi war a am ci réew mi 31 fan ci weeru sulet la si ne kay nee nañu campagne ba jax na, bu doon lamb la ñu ne sàjj na. L'Observateur ak Les Échos bind ci seen xët yu njëkk ne première dame bu Sénégal di Marème Sall gis nañu ko mu wàlli si ci géew bi ngir dooleel ñoñam yi. Les Échos nañu na mu ko defe woon 2017 noonee la ko defe waate keroog ca Parcelles Assainies, fa la ne woon ca wetu Amadou Ba. Bés bi Le Jour bind ne fitna jiit tàmbali naa jax ci campagne bi, ni ca Bunkiling am na ñaari nit yu ñu fa fetal ba ñu jëli ci gaañu gaañu yu mitti ci jàppante bu amoon ci diggante ñooñu Benno Bokk Yaakaar yi ak waa Yewwi Askan Wi. Ca Kees moom, farandoy Pastef yi ak waa kër docteur Babacar Diop yi, maire bu Kees, ñoo fa doon xeexoo ba ñu yàqate fa wotob docteur Babacar Diop. Moom Babacar Diop, ay kàddum ci xët mu njëkk Vox Populi, muy wax ne bésub keroog su ma toppoon gaañ génn ak sama sécurité kon deret ju bari dana tuuru ca Kees. Kees benn dëkk ñaari gaar. Le Quotidien mi ngi ñuy wax ne fa la Ousmane Sonko déraillé ba xolom sedd, fa la ko waa RTS joxe seen micro mu seppi ko sànni. Réew mi Quotidien di ñu leeralal li tax ba Ousmane Sonko gedd keroog micro bu RTS bi. Mandataire bu coalition Wallu di Lamine Thiam moom la Direct News xëy jagleel xëtamu njëkk. Mi ngi wax ci waxtaan wi ne seen leader di Karim Wade, donte mi ngi ci exil, terewul dara ump ko ci li ñuy def, mi ngi liggéey ak ñun saa su nekk. Ki nekk ci xët mu njëkk Walf Quotidien mooy Aminata Touré, tête de liste nationale bu Benno Bokk Yaakaar. Yaakaaram jëpp, yéenekaay bi nee nañu ci législatif yi ci la wékk, mooy sànni tàccoom. Ñi jara tàccu ñoo ngi ci Soleil national, mu di gaynde Sénégal yu jigéen yi ci wàllu football. Yéenekaay bi nañu ginnaaw ba ñu toogee ci Coupe d'Afrique bi ñu jagleel jigéen yi di ko football ca Maroc, yaakaar mën na am ci ñu bokk ci Coupe du monde football féminin bii di ñëw. Ne ndam li nga xam ne am nañu ko démb ci kaw Tunisie dana tax ñu mën a football barrage intercontinental yi. International footballeur sénégalais bii di Kalidou Koulibaly mi ngi ci xët mu njëkk Record yéenekaay, nee na yéeneem ci équipe am bu bees bii di Chelsea moo di fexe ba ñu gën a dëgër ci wàllu défense. Défenseur u Sénégal bi di Kalidou Koulibaly ba tey ci Stade yéenekaay ak demam ca Chelsea. Stade yéenekaay mi ngi ñuy xamal ne muy Edouard Mendy di Thomas Tuchel, entraîneur ba di Timo Werner, ñoom ñëpp wax nañu mbégte mi ñu ci amee. Bu ñu ci yam, ñu jàll ci lambu ji ak sunu lamb. Troisième tigre de Fass di Gris Bordeaux moo fa nekk. Nee na li mu bëgg moo di jàkkaarloo ak Balla Gaye 2, duma ko daan ko ngir fayul magam Moustapha Guèye.
Seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm, di ko sant ak yéen ñi doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar, waa ji génne woon fital dóor ci ñaar ñu amee gaañu gaañu ca département bu Bounkiling Diaroume, gendarmerie Bounkiling teg na ko loxo. Ci xibaar yu mujj ñu ci ànd boobaak léegi ak suñu nattango Bakary Konté. Wàllu xibaar bokk na ci Yewwi Askan Wi jeexal seen caravane bi ca Fatick. Seen i kàddu nag la ci gën a fës mooy ñoom opposition bi fexe ba am majorité Assemblée nationale, toogu ya fa ëpp ngir génne ñu ne ci xelu président Macky Sall xalaatam def troisième mandat. Àndoon nañ ci leeral ak njiitu Pastef Ousmane Sonko. Épreuve baccalauréat 2022, candidat yi nga xamante ni ñooy sëgg ci lii di LV1 espagnol dafa ca am ak wuute ci épreuve yi. Waaye it bi nu sukkandikoo ci xalaatub kenn ci conseil pédagogique bu sàkk ci xibaar yi ñu mural ko turam, jàpp na ne loolee du yàq dara ci examen yi. Office di bac it noonee la waxe, yàqu ca dara nde baccalauréat du concours examen.
Qualification jëm ci Coupe du monde bu nu jagleel jigéen ñi, gannaaw ba nu daanee Tunisie ci wàllu série tirs au but 4 bal ci 2 ba jongante bay jeex, kenn ci ñoom dugalut dara. Yëf yi nag, naka lañu ko dundee ak itam naka la xarit ba yëkki ci doyuwaay bu ni mel? Youssouf Bodian mooy ndawal Futurs Médias foofa ca réew Maroc, ca Casablanca.
Comme ci match de quart de finale yi, gaynde yu Sénégal demaat ba tir au but, waaye bi yoon ñi doon dóor am taxawaay bu am solo, am tamit njàppale gardien bi di Ndeye Maysa Diaw, moom mi jàpp benn tir Tunisie, beneen bi daal di génn. Korka Fall mi raté woon suñu diggante ak Zambie moo dóor dóor bu mujj bi, daal di dugal gardien Tunisie bi ñu dugaloon sax ci arrêt de jeu yi ngir mu mën a fekkee tir au but.
Dugal dugal gagné bi, waaw, dama see am kontaan bu baax sax, di sant Yàlla rek, dolli sant Yàlla.
Lan moo yokk confiance ci diggante?
Dama xam ne kuy dugal mooy raté tamit, ma dem dóori rek. Barrage bi, incha Allah, dinañ dem coupe du monde bu soobee Yàlla. Parce que ren moom lu ñu def moom di 2012 moom maa ngi fi woon, mais lu ñu def ren def ko 2012.
Ndam bi doon lu am solo ci équipe bu Sénégal, rawatina ci moralam, ci kaddu capitaine bi di Safietou Sagna.
Fierté la tey, dañu ne dañu war a ñibbi ak mbégte. Keroog échappé nañu demi-finale yi, tey pourquoi pas ñu saisir suñu chance. Donc xam nañu ni Sénégalais yëpp ñu ngi ñuy xaar, di profiter sur occasion bi pour remercier peuple Sénégal. Gis nañu seen taxawaay, gis nañu ni ñu poussé. Donc je pense que ñu ngi ñuy xaar kër ga. Donc dañu ne tey match bu tey bi du match bu ñuy perdre, dañu war a ñibbi ak ndam, te Yàlla may nañu ko.
Ginnaaw qualification bi, Sénégal dina jongante barrage yi ci Australie ci weeru février 2023. 10 équipe yi bàyyeekoo ci ay continent yu wuute ñooy bokk ci tournoi boobule. Ca mujjantal ga, ñett yi ñooy qualifié pour coupe du monde bi. Youssouf Bodian, Casablanca, RFM.
Ñu daal di waxtaanee itam footballu góor ñi Sénégal ci invitation bu ñu leen invité woon ci Afrique fële centrale, mu jëm si COSAFA Cup nag ci Afrique du ci yëf yi xewoon ci Afrique du Sud. Yaakaar naa ñoom dañu doon jouer ñetteelu place bi, dañ leen ca daan. Zambie moo leen, Mozambique nag moo leen daan 4 bal ci 2 démb. Xale Pape Thiaw yi dañoo wane xarkanam bu ñu leen xameewut woon, ndax dañoo dugg ci jongante bi dugg na kenn gërëmul ba jël ci ay but yu bëri, moo taxoon dabu bi ci ñaareelu pàcc jongante bi métti woon loolu ci ñoom. Zambie sax moo mujjee jël boobule tournoi, ndax dafa daal di daan Namibie 1 bal si dara. Ci wàllu njaayum joueur yi, ñu wax ni De Ligt nag joueur la bu nekk ca Juventus de Turin, mi ngi gën a jege Sadio Mané ak waa Bayern de Munich, ndax juboo dox na diggante joueur bi ak équipe bu allemand bi ci ñu jëlee ko foofu yóbbu ko ci équipe bu Allemagne bi. Ñu ne nag mu ngi waaj a signé foofu contrat 5 at, ndax moom 22 at dong la am. Koppar yi nag li nu ci lim ci million ci wàllu euro dàq na ragal. Nu wax ci wàllu basket ngir jeexal ak lu jëm si quart de finale.
Football moom mënatoo ko, say yax moom muusatul.
Waaw, man de football ay musuma ko mën sax man.
Mu ngo gàccee.
Dama ko jàng ci kayit rek. Ñuy waxtaanee wàllu basket bi ak play off quart de finale yi si góor yi. Douanier yi dañoo doxantu démb ci kaw cheminot yi. 87-51 lañ leen dóor. Alaaji, dégg nga loolu. Douane moo def loolu.
87.
51.
Ñan la ko def waa Ray?
Waaw.
Loolu rafetul.
Rafetul dara jëkk si. Si wàllu jigéen itam, Duc moom moo daan Jaraaf 69 50, 68 59. Debalok benn poñ képp la rawee Asfo démb 56-55. Mu nekkoon jongante bu safoon sàpp, waaye Debalok mujj naa fexe jàll ci demi-finale jëm ci play off Yàlla Assane.
Jërëjëf Malal Junior Diagne, ñu ànd ak Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Dakar dina dalal li ko dalee altine ji ñaareelu édition festival Jakaarlo, muy festival international boo xam ne pecc mi lañ ko jagleel, rawatina hip hop. Ki nga xam ne moo taxawal boobule festival di artiste danseur bi di Daniel Faye di ñu leeral lan mooy mbébétam.
Alors donc festival bi, li tax ñu teg ko tey jii nii moo nekk loo xamante ne yàgg nañ ci milieu bi. Donc comme man tey jii nii maa ngi nekk feccikatu hip hop donc depuis plus de 10 ans. Donc mu nekk loo xamante ne tey jii dafa amoon benn problème bu nekk suñu milieu. Donc problème bi déjà mooy une benn visibilité bi amuñu ko. Donc su nekkee niveau internationalement amuñ assez de visibilité. Donc am na yenn maanaam yenn compétition yu bëri yu am Europe que yoo xamante ne tey jii nii war nañoo mën a invité, mais malheureusement gars yi dañu invité parce que amuñ benn visibilité bi. Donc amuñ yenn médias yoo xamante ne ñoom ñooy génne lu ñuy def, alors que ñun tey jii nii dañuy am compétition yu mag comme benn groupe bu tudd Power Crew. Donc break dance la ñuy def tey, comme que xam nañ ne tey jii nii Jeux olympiques léegi break dance ci la bokk, te Power Crew yàgg na maanaam di représenter pays am, di représenter tey jii nii Sénégal, Afrique ci milieu international, France. Donc battle bu ñuy wax Battle of the Year. Donc moo taxoon tey jii ñu ubbi festival bi carrément pour accueillir monde bi, ñu ñëw fekk si ñu au lieu ñun.